Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala mawlana rasulillah wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata barhama uhduri lana ya hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi zafari, wa ba'd. Mbokki àddina yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ko jaarale ci soppe Cheikh Ahmed Dame yëpp. Ñi leen di bëggee, di leen ndokkeel ci weer yi nga xam ne ci lañ ne, mooy shahru rajab al fard. Rajab gi nga xam ne Yàlla wax na ci alquran ne inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa alsamawati wal arda. Limi weer yi ca Yàlla, limi weer yi ca Yàlla 12 la ci téeréb Yàlla bi, ba Yàlla bindee asamaani juróom-ñaar ba mu ko bindagul. Léeb yu bëri da cee ne nag, wax ji léeb yu bëri da cee ne. Lim ci tudd fa Yàlla ba pare tudd ne ba Yàlla xamalee asamaani juróom-ñaar suufi juróom-ñaar. Dégg nga, mu ne am na ñeent yoo xam ne dañ leen cee xormaal, na arbaatun xurum. Ñeent yu ñu xormaal yooyu nag, ñett yi dañoo toftalanto, benn bi beru, moom la ñuy ooyee rajab. Rajab googu nag ñu ngi ci time, defe naa tey la juróom-benni fan sax. Rajab nekk ci ñun loo xam ne bu ñëwee képp kuy taalibeeb Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu war nga xam ne rajab egsi na, ndax liñ am yëpp Yàlla ak ñu ko mayoon ci rajab. Rajab weer la woo xam ne la bàyyi waxoon ci weeru rabiu: badal hilaalu li rabbi maliki nnaasi shukrun bi talaati shahri nuuri miqbaasi. Waaye ñu nit war nañoo wax ne badal hilaalu rabbi maliki nnaasi shukrun bi talaati shahri nuuri miqbaasi. Bàyyi di wax rabiu, ñun ñuy wax rajab. Lu ko waral, ca fukki fan ya ak juróom lañu sëriñ bii nga xam ne moo xettali jamono, di xawsu zamani, dégg nga ko, di ki nga xam ne moo xettali umma bi, munqidul umma, Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim, ci la ñëwoon. Am na nag wax yu bari yoo xam ne nit ñi wax nañ ko ci Tayba gim ñu ñëwalee, nga xam ne ñu ngi koy waajal. Te Cheikh Ibrahim ne radiyallahu anhu wan fa huna, man ma ne wan fa huna jooju war naa tax képp kuy nit dem Tayba. Wan fa huna la wax. Huna jooju nag foo taxaw ci àddina bi rek, bu la neexee nga ne fii huna la, waaye Yàlla du feeñ ci barab ba ci barab, waaye danay gën a feeñ barab ci barab. Loolu ku ko ci xam rek da ngay daal di noppalu ko. Yàlla du feeñ barab ba ci barab, waaye danay gën a feeñ barab ci barab. Huna jooju Cheikh Ibrahima Niass taxaw na Tayba, Tayba ñangeen, jël dokkam bi dóor ko ci xabru Mamadou Boucar ne lépp a ngi fii, leneen nekkut feneen. Kon rajab googu ma ne Yàlla du feeñ ci barab ba barab, waaye dana gën a feeñ barab ci barab. Ñun gën nañoo feeñoo ci weer yi nga xam ne mooy weer rajab, moom Mawlana Cheikh al Islam. Léegi nag ma bëgg laa wax dara ci ngëneeli rajab bala maa dugg ci waxkat yi li ñu wax ci Tayba. Tayba mi ñu teerul sëriñ bi, Tayba mi nga xam ne sëriñ bi Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, Cheikhaani wax na ne biha Tayba Ñaseen tahuuzu faxran li saakini Saalum aw bilaadi Siin. Tayba Ñaseen moo am puukare ñeel mboolem ku dëkk Siin wala Saalum. Tayba googu ma ne mboolem loo xam ne way wax yi wax nañ ko ci ak rajab gi nga xam ne dikkal nañu, dëgg-dëgg liñ ci xam feek bay rajab gi di egsee, saa yu ñu amee benn prox ndoll rek, benn opportunité, dañ ko indi insha allahu taala. Ngëneeli rajab, damay jëli benn ngëneeli rajab man bi ci gën a rëy ci man mooy ñëw ak Cheikh Ibrahima Niass, mooy ñëw ak Mawlana Cheikh Ibrahim. Ndax baay bi mu wee Cheikh Tidiane min karamaani cheikhina, bokk na ci karamaay Cheikh Tidiane. Man foofu dama ne bala ñuy wax tey ardin sax, moom baay radiyallahu anhu Moom dafa bokk ci karaamay Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Kon balaa ñuy lim benn karaamay Seydi Ahmad Tidiane, moom la ñuy njëkk a wax ne moom Cheikh Ibrahim, min karamaati cheikhina wujudu cheikh al islami, min karamaati cheikhina wujudu cheikh al islami radiyallahu taala anhu. Dégg nga? Kon fadailu rajab, Cheikh Abdul Qadir al Kaylaani nga xam ne daaw si weeru koor sama conférence bi bëri na lu ma ca indi, ci waxam laa ko jëlee. Borom xam-xam bu mag, taalif kitaabul Ghunya, dafa wax mu ne guddi gu njëkk ci rajab passé na, waaye yow na nga ko takk ba déwén. Guddi gu njëkk ci rajab, dégg nga, wax nañ ci ne maanaam ñaan gii dañ ko ci wax: ilahi taarada ilayka fi hadihi alleylati almutaarriduuna wa qasadaka alqaasiduuna wa amala macrufaka wa fadlaka altaalibuuna wa laka fi hadihi alleylati nafaxaatun wa mawaahibun wa ataaya tamunnu biha ala man tashaau min cibaadika wa tamnacuha amman lam tusbiq lahu minka cinaayatun wa ha ana abduka alfaqiru ilayka almuammilu fadlaka wa macrufaka fajud alayya bi fadlika wa macrufaka ya rabbal alamin. Lii képp ku ko ñaanee ci guddi gu njëkk gi, li des ci at mi, dégg nga, say mbir fa ciy neex rek. Radiyallahu taala anhu. Mooy lan? Danga naan: yow sama borom, gaaralkat yi taxaw nañ ci sa bunt pour gaaral seeni mbir, jublukat yi jublu nañ la, ñi am mébét, dégg nga, ñëpp xam nañ sa njëkk gi, xam nañ it sa ngëneel yi, sàkkukat yi ak sa ngëneel yi yëpp sàkkukat yi xam nañ ko. Tey nag yow, laka fi hadihi laylat nafaxaatun, guddi gii am nga ci ay huppin, am nga ci ay may, wa mawaahibun wa ataaya, am nga ci ay may yoo xam ne danga ciy xéewe ku la neex ci say jaam, waaye danga koy xañ képp koo xam ne jiitu wutoon ngëneelam, jiitu wutoon ndimbalam ci yow. Maa ngi nii sa jaam laa, aw ma dara, maa ngi nii, sama mébét yëpp maa ngi la koy jublee, dégg nga, maanaam yow rek laa mébét, say mbir rek laa mébét. Nga woon ko ne ko fa jud bi fadlika, dégg nga ko, fa jud alayya, may ma, bi fadlika, ci sa ngëneel yow, maarufika, ak sa njëkk yi, yaa rabbal alamin. Lii première guddi ci weeru rajab, dégg nga ko, lañ koy wax. Nee nañ 10 fan yu njëkk yi, 10 fan yu njëkk yi, bés bu nekk ngay wax lii: subhaanallahi alxayyi alqayyumi 100 yoon. Yàlla dana la defal jàmm te ci tawfiix rek ngay ne. 10 fan rajab yu njëkk yi ngay wax subhaanallahi alxayyi alqayyumi 100 yoon. 10 fan yi ñaareel yi ngay wax subhaanallahi al ahadi samadi 100 yoon. 10 fan yi ñetteel yi ngay wax subhaanallahi arraufi arrahimi 100 yoon. 10 fan yu ne ngay zikar lii par 100 yoon ba rajab jeex. Ngeen li si ne, dégg nga ko, dégg nga, kenn xamut lu ci ne lan la. Moo tax mu teg ci ne moom Abdul Qadir al Kaylaani mu teg ci ne boo defee lii, lam yusifil waasifuuna maa yuti min assawaabi, kenn mënta melal yow li lay jox ci pay, ci ay neexal. Kenn amut kenn ku mën a melal loolu. Dégg nga, yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na benn xadis, dafa ne: akrimu rajab yukrimukum allahu bi alfi karamatin yawma alqiyamati. Teral leen rajab, su ngeen ko teralee Yàlla dana leen teralee junney teraanga keroog yawmal qiyaama. Su boobaa nag yow mi nga xam ne am nga xamoo dara, nga wax yawmal qiyaama ëllëg buñ dee, dégg nga, da nga xamul lu yawmal qiyaama rek. Su boobaa teraanga yooyu fii nga koy continuer di gis. Dégg nga wax ci teraanga yi fii nga koy continuer tàmbalee di gis. Kon teral leen rajab, te bokk na ci teral rajab dem màggali juddug sëriñ bi di Cheikh al Islam Mawlana Alxaaji Ibrahim. Yonentu wax na ne: inna fil jannati qasrun laa yadxuluhu illa saimu rajab. Hal janna am na benn palais bu fa ne boo xam ne kudut ku doon xoor rajab du fa dugg. Kudut koo xam ne weeru rajab bu ñëwee oor nga ci wala benn fan, doo dugg ci palais boobu. Yonentoo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu waxaat na sallallahu alayhi wa sallam ne: yunaadi munaadin min qibalillahi, mu ne keroog dana oote aji oote, dégg nga, ca wàll ak Yàlla.
Min qibalillaahi, koo xam ne buy oote ca Yàlla lay nekkee. Xaw ma ñu nekkut ca Yàlla nag fu ñu ne ñoom. Yàlla lan lay wax buy oote? Daf naan: yaa suwaama rajabin udxulul jannata fi jiwaarillaahi. E yéen ñi doon oor ci weeri rajab, kaay leen ngeen dugg aljanna, Yàllaay nekk seen ab dëkkandoor. Skay ah yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu ne waa léegi nag bu dee da ngaa sant Jaañ wala Faal ba mën a ko oor, sang bi nu ñuy def? Am na ñoo xam ne ñemewuñ oor. Ah, am na ñoo xam ne boo ne koor sax ñu ne la dama amee lii, dama amee laa. Waaye léegi man mi ñemewut koor lan laay def? Mu ne nga fexe bët bu set. Ah, man ajaza, yonentu mooy wax sallallahu alayhi wa sallam, man ajaza ala sawm, yuqaalu linnabi man ajaza ala sawmi, ku lott ci koor nag, mu ne yatasaddaqu bi raghifin kulla yawmin, muy fexe bët bu set mu saraxe ab mburu. Bu fekkee mënuloo xoor ba mënoo xoor, bët bu set fexeel nga saraxe ab mburu. Yaa ngi dégg, da koy kii. Waa man su fekkee damaa ñàkk a ñàkk ba mënuma saraxe ab mburu bët bu set nag, moo tax sang bi sallallahu alayhi wa sallam lu ne rek une solution. Moo tax diine ji météwul. Moo tax Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bi wax naan ku ngeen gis muy dëgëral dara ci diine ji rek, maanaam dëgëral gi fiq ñi dégg fiq di dëgëral diine ji, dara warul ko lu dul dañoo sori Yàlla. Mu ne ndax mbir yi dara jafewul ci yëpp a yomb. Wa illa fal amru sahlun wal muhdisul muhrimu maa yumitu sunna. Dégg nga wala déggoo? Ñu ne ko ku mënta am mburu nag bët bu set, am na koo xam ne sax mën naa am lu mu jëndee mburu, waaye benn mën na di ko fàtte wala léegoo léeg mënu koo jënd daal ala kulli xaal. Waa sang bi kooku nu muy def? Mu ne ngay wax lii, del wax lii. Kon lan la? Mu ne subhaana man laa yanbaghi tasbixu illa lahu, subhaana al aaz al akramu, subhaana man labisa al izza wa huwa lahu ahlun, wa huwa lahu ahlun. Ah, mu ne tudd naa sell ki nga xam ne maanaam kenn wënta sabbal sell kenn ku dut moom. Tudd naa sell ki nga xam ne moom rek a not, waaye moom rek a tedd. Tudd naa sell ki nga xam ne moo sol mbubbam teddaanga ak mbubbam noteel, bi mu ko solee mu jot ko. Wa huwa lahu ahlun, loolu mooy mu jot ko, mu yem ci moom kek. Wa huwa lahu ahlun mooy moom mu xeeyoo ko, maanaam mbub mam sol daf koo xeeyoo. Loolu mooy mu jot ko. Yaa ngi dégg? Ndeysaan, lii boo demee li ma nettali nii ci wàlli rajab tey ma gum ci ni boo demee ci kitaabu Nawawi, téere boobu danañ ko tàmbali fii ci daara ji. Am na ko fi masoon a ñëw, ma tàmbalil ko ko di ko jàngal, waaye eggul. Dégg nga? Waaye danañ ko daal di ko jàng ndax kitaabu Nawawi dafa am solo lool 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 lool. Dégg nga? Benn waaye bu ñuy wax Abu Saïd moo nettali, mu ne daxaltu ala nabii sallallahu alayhi wa sallam, damaa dugg ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam yow mun benn bis. Ah, ma akthara xayrahu. Damaa dugg ci si yonantu bi fii awwali yawmin min rajab, ci bis bi njëkk ci bisi rajab. Ma ñëw rek fekk ko ci néeg bi mi ngi toog. Mu ne yonantu bi, fa qaala, yonantu bi ne ko: yaa Aba Saïd, ay yawmin ma akthara xayruhu wa ay yawmin ma a'zama barakatuhu. Waa ban bis mooy bis bi nga xam ne moo ëpp xiw ci bis yi? Ban bis mooy bis bi nga xam ne moo ëpp ak màggaay barke, moo ëpp barke ci bis yi? Loolu ban bés la? Mu ne Aba Saïd, Aba Saïd ne ko: wa ma zaaka ya nabiyallah? Ah waaw, sang bi boobu bisee ban bés moom ku toll ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laaj la, soo xeewoo da nga koy delloo laaj. Moo tax Baay radiyallahu anhu bi mu waxee ñoom maam Seydi Ali Cissé rahmatullahi alayhi, ñoom maam Amadou Thiam, ñoom ne leen gaa yi doon jàng, xool leen seen examen yi, ñi ci rawante, ki raw ñu jox ko neexal, ka ca topp ñu jox ko neexal, ka ca topp ñu jox ko neexal, keneen ka ca toppaat ñu ñaanal ko Yàlla. Ñoom Mawlana Seydi Ali Cissé dañoo ñëwaat jébbal ko lenge yi, ne ko sëñ bi yaa ñu dàq seet seetal. C'est le Cheikh Ibrahima doon wax ñi raw, ñi raw, ñi raw. Dégg nga, ba mu compté ñaar ñett rek am doomam di Seyda Roqaya binti Cheikh al Islam, ca la doon waxee: wal bintu kal ibni fakuni mahramaka lam takuni li tarumi mazlamaka, radiyallahu anhu. Dégg nga, mu ne Aba Saïd ne ko: waaw, boobu besee ban bés yow sang bi? Qaala, yonentu ne: axbarani Jibril, Jibril la ma nettali, te Jibril lu mu wax mi ngi ko jëlee ci Yàlla. Ida kaana awalu Laylatin min rajab. Dégg nga, su fekkee njël benn guddi rajab ñëw na, amara allahu malikan, Yàlla dafay digal, amara allahu malakan, Yàlla dafay digal am malaaka, yunaadi fiihi, yunaadi, malaaka ma di oote. Lan lay malaaka ma di wax bu ñëwee? Daf na: ala anna shahra tawbati qad istahalla fa tuuba liman istaghfara fiihi. Malaaka mi lii lay wax: ala inna shahra tawbati qad istahalla fa tuuba liman istaghfara fiihi. Dama ne hee, weeru njéggal taxaw na de, texe ñeexal na koo xam ne mi ngi jéggalu boromam ci weer wi, dana dem ba dootul deseeti dara ci bàkkaar. Loolu lay wax. Kon weer wi bokk na ci sax nga wax ne weer wi shahru tawbati la. Te dafa bëri ay tur nag, am na fu ma bindoon ay turam, xëy na bu ma ci eggee incha allah danañ wax ñaata tur la kii am. Dégg nga, qaala Aadama alayhi salaam, yonentu Yàlla Aadama dafa wax ne: yaa rabbi axbirni bi ahabbil awqaati ilayk wa ahabbil ayyaami ilayk. Yàlla solo ma, wax ma yan waxtu nga gën a fonk, nga gën a bëgg, ak bés yi nga gën a bëgg. Yonentu Yàlla Aadama moo wax. Yàlla wax ma bés yi nga gën a bëgg ak waxtu yi nga gën a bëgg. Qaala, mu ne Yàlla ne ko, Yàlla moo ko tontu ne ko: ahabul ayyaami ilayya an nisf min sha'ban, an nisf min rajab. Waaw, ahabul ayyaami ilayya an nisf min rajab, yawmu nisf min rajab. Bis bi ma gën a fonk ci bis yi mooy bis bi nga xam ne moo xaajala rajab, 15 fan ci rajab, si la sëriñ bi juddu di. 15 fan si la sëriñ bi juddu di. Mu ne Yàlla wax yonentu Aadama ne ko: bis bi ma gën a fonk, bis bi ëpp cofeel ci man, mooy bis bi ñuy wax nisfu rajab. Mu ne ko: fa man taqarraba ilayya yawma nisf min rajab bi siyaamin aw sadaqatin aw salaatin fala yasalni shay'an illa a'taytuhu. Képp koo xam ne bis boobu di fukki, xam nga ñëwagul nag, kon ku ko dégg rek na ko préparé. Yawmu nisf min rajab ñëw, mu ne moo xam danga caa oor, moo xam danga caa saraxe dara, moo xam danga caa julli dara ci naafila, kooku noonu lu ma laaj ma jox ko ko. Yonent Yàlla Aadama mu ne Yàlla lii la ko tontu. Fala yasalni shay'an illa a'taytuhu wala staghfarani illa ghafartu lahu. Du ma jéggalu mukk lu dul jéggal naa ko. Dégg nga? Mu ne Yàlla tegal ko ci ne ko: yaa Aadama, man asbaxa yawma nisf min rajab saiman zakiran xaafidan li farjihi mutasaddiqan min maalihi lam yakun lahu jazaun illa aljanna. Aadama, maa ngi la ciy tegal ne ku xëy bisab 15 fan ci rajab, fekk yaa ngi oor wala yaa ngi jàng alquran, yaa ngi wattu sa bopp, dégg nga, seen pay, wala nga saraxe si sa alal, mu ne yow sa fay aljanna la. Wér-gu-yaram aljanna la di. Xaalis aljanna la di. Xalal aljanna la di. Am jàmm nii toog rek am jàmm aljanna la di. Mbooleem lu nit di ut loo xam ne ngëneelam la rek aljanna la. Parce que aljanna dañ ne ay bànneex rek a fay nekk. Dégg nga ko? Kon yooyu yëpp aljanna la. Kon da ngay jàpp rek ne lii nga xam ne Yàlla digle na ko, dégg nga, te wax ko yonentum di yonent Yàlla Adama, képp koo xam ne Yàlla dogal na ne def nga ko rek, dégg nga day, ci nisfu rajab Yàlla mën na laa defal tawfiq insha allahu tabaraka wa taala. Yal nañu Yàlla dimbale bañ mën caa taxaw. Mu ne mu waxaat ne man qaala fi rajab wa sha'bana wa ramadana fi ma bayna zuhri wal asri. Mu ne moo xam weeri sha'ban la, weeru rajab wii, wala sha'ban wala ramadan, ku ci wax lii ci diggante tisbaar ak tàkkusaan, ci diggante tisbaar ak tàkkusaan, déglu ko bu baax, nga wax ci, bu la neexee sax nga tàmbali ko wax tey. Diggante tisbaar ak tàkkusaan ngay wax lii, looy wax? Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum wa atubu ilayhi. Tawbata abdin zalimin la yamliku li nafsihi darran wala naf'an wala mawtan wala xayatan, dégg nga ko, wala nushuran. Ah, foofu la ñaan gi yem. Ma baamu ko: Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi tawbata abdin zalimin la yamliku li nafsihi durran wala naf darran ngay wax wala nafan, bu la neexee nga ne durran, darran wala nafan wala mawtan wala xayatan wala nushuran. Li mooy ñaan gi. Mu ne nga di ko wax ci diggante tisbaar ak tàkkusaan. Boo koy wax ci diggante tisbaar ak tàkkusaan, mu ne awxa Allahu taala ila almalakayni fa qaala axriqu kitaaba sayiatihi min diwaani saxifatihi. Mu ne soo koy wax diggante tisbaar ak tàkkusaan, Yàlla dafay ebal ñaari malaaka ne leen: gis ngeen kële ngeen gis ne ñu ne, mu ne dem leen téere bi mu defoon ci lu ñaaw, yu ñaaw yi mu doon def ngeen di ko bind, téere boobu dem leen ngeen lakk ko. La ilaha illallah. Dem leen ngeen sa diiwaanu saxiifaam, téere bi fañ ko denc, ya nga xam ne yu bonom la, ngeen lakk lépp, lakk leen ko. Waa sëriñ bi, loolu jar naa weeru rajab diggante tàkkusaan ak tisbaar gu nekk nga wax lii: astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi tawbata abdin zalimin la yamliku li nafsihi durran wala naf'an wala mawtan wala hayatan wala nushuran. Li yomb na. Bu la neexee nga wax ko benn yoon, bu la neexee nga wax ko ñetti yoon, bu la neexee nga sikkar ko sax 70 yoon, yaa xam. Waaye yow wax ko rek, tàmbali ko tey su la neex. Dégg nga, yonentu Yàlla Isa alayhi salaam dafa romb benn montagne, benn doj bu mag, yata la la nuuran, doj waa ngi birix birixi ci leer. Fa qaala ya rabbi antiq li hada aljabala. Moom waxut doj wi damay ñaan, waxut doj wi waxal wala yu mel noonu de. Isa dafa ñaan Yàlla ne ko dimbale ma, nga may ma, nga mayal ma doj wi mu wax. Isa ne Yàlla may ma doj wi mu wax. Bu fekkoon ne doj du wax rek, Isa du ko ñaan, parce que yonentu du ñaan lu mënta am. Moo tax ba Muusaa ne gis Yàlla rek, ñu xam ne mën naa ne. Waaw. Mu ne ko wax loowal ma, wax loowal ma doj wi. Ba mu waxee loolu rek, doj wi commencé de bellet, commencé wax. Lan la doj wax? Fa qaala aljabalu ya ruux Allah ma alladi turidu. Doj wi jëkk ba yàgg rek mu ne yaa ruux Allah, yow Isa ibnu Mariam, loo bëgg? Lan nga bëgg? Qaala, mu ne Isa ne ko axbirnii bi xabarik, dama bëgg nga solo ma say mbir, maanaam wax ma sa mbir. Waaw, solo ma say information, parce que man dama romb leer gi ngay leer, musuma gis leer gu mel nii. Léegi yow yaay kan? Yow maanaam yow lan nga? Solo ma say mbir, axbirnii bi xabarik. Qaala, doj wi ne ko fii jawfi rajulun, ci sama biir, boo duggee ci biir doj wi, mu ne dafa am benn waay bu fa nekk. Qaala Isa ya rabbi axrijhu. Yàlla, Isa ñaan Yàlla ne Yàlla génneel ma góor googu nekk ci biir doj. Fan falaqal jabala, doj wi daal di toj, ak góor génn, an cheikhin, ak góor génn, xasnul wajhi, góor gu rafet xar kanam, boo ko xoolee maa nga rafet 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 rafet. Maa sama waa ji la rek mooy def yooyu. Sama waa ji kii loo ko tuumal moom la. Waaw, góor gu rafetee noonu xar kanam bañ koy tudd naan ndax xasanul wajhi, xar kanam bu rafet, ndeysaan. Wa qaala Isa, góor gi daal di génn wax yonent, wa qaala li Isa, mu wax yonentu Yàlla Isa ne ko ana min qawmi Muusa, man maa nga bokkoon ca nitu yonentu Yàlla Muusa ya. Sa'altu llaha xayaatan, sa'altu llaha alxayaata ila zamani Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam li akuna min ummatihi. Dégg nga ko, maa ñaan Yàlla mu may ma ma dund ba yonent ki ñuy wax yonentu Yàlla Muhammad ñëw, ma bokk ci xeetam, gëm ko. Góor gi de boo demee mu ngi fi ba tey. Góor googu mu ngi fi de. Maa ñaan Yàlla ne ko mu may ma, te booba góor ga ñaata at la am? Góor gi ma wax Isaa de ne ko wali sittu miatu aamin. Fii may wax ak yow maa ngi am 600 at. Fii may wax ak yow nii maa ngi am 600 at. La ilaha illa Allah. Ah, abudullaha fi hada aljabali, ci biir doj yi laa nekk di jaamoo Yàlla. Fa qaala Isa, xam nga Isa dafa eew. Maanaam Isa góor gi mi ngi ko wax mooy kan de? Isa bi mu bëggee wax la doj yi, Yàlla la wax ak ne ko waxal doj yi mu wax, doj yi wax.
Bi góor gi génne ba dégg nga, bi doj wi waxee ne moom dafa am lu nekk ci biiram, waxut doj wi ne ko tojal de, parce que xam na ne doj mënta toj. Yàlla la wax ne ko tojal ma doj. Bi doj wi tojee, góor gi génn, Isa laaju ko. Góor gi dafa génn rek wax Isa moom mooy kan. Bi mu ko waxee mooy kan ba tey, Isa waxaatut ak moom de. Ba léegi Isa waxut ak moom. Isa dafa jàllar bi ne ko: yaa rabbi, hal ala wajhi al ardi man huwa akramu ala hada rajuli? Yàlla, ndax ci kaw suuf tey am na ku gën a tedd góor gi? Am na ku man góor gi? Am na ku ko gën a nekk góor? Fa qaala, Yàlla ne ko: yaa Isa, man saama min ummati Muhammadin yawman min rajab fa huwa akramu ala hada rajul. La ilaha illa Allah. Yàlla ne ko xeetu yonantu bi, képp ku ci oor ci rajab benn bés, yaa gën góor gi. Loolu garaaw na de. Benn bés nga woor ko ci weeri rajab, ah, ñu ne yaa man góor gi yow. Ak góor googu li muy foor yëpp, yow jullit bi oor benn bés ci weeri rajab, yow yaa man góor gi. Boo demee ca Irak, dëkk bi ñuy wax Basra, dafa amoon jigéen bu fa nekk bu mën a jaamu Yàlla. Bi mu demee ba war a dee, mu dénk doomam ne ko: su ma génnee àddina, yére bii ma doon sol, nga xam ne ci weeru rajab rek laa ko daan sol, di ci jaamoo Yàlla, di ci julli, di ci wirda, ci par weeru rajab, su ma dee na ngeen ma sàngee yére boobu noonu. Ah, doom ji, xam nga rek ñenn ñi nga xam ne ñoom xamuñ li xew, mënuñoo dégguñ digal, daal ne: ah, sama yaay mi moom da moom bopp bee toj moom. Ah, bi mu dee, doom ja daal di jël beneen malaan sàngee ko ko. Waaw, bi mu ko sàngee ba pare, ñu dem suul ko. Biñ demee suul ko, doom ji bi mu ñëwee ci kër ga, malaan mi mu sàngee woon yaayam te yaayam waxut ko ko, mu fekk malaan moom ci kër gi. Dafa ñëw rek fekk malaan mi ci kër gi. Xanaa ko war naa jaaxle, war naa tiit. Ah, ndeysaan, mu daal di yéemu lool. Fa ajaba min zalik fa hatafa bihi haatifun. Mu ne benn haatif waxe ko, am lu ko waxe, ne ko: xuz kafanaka faqad kafannaaha fi thiyaabiha. Ah, ndeysaan, fa ana laa nanzilu aw fa naxnu laa nanzilu man qaama rajab xazinan fi qabrihi. Ah, mu ne ko demal jëlal li nga ko sàngee woon noonu. Xam nga loolu nga ko sàngee, waxut la ko woon, am na lu mu la waxoon, sàngee woo ko ko. Léegi nag jëlal sa càngaay, soxla wuñ ko, ñun sàng nañ ko. Lim xewee pour ñu sàngee ko. Ñun duñ seetaan mukk ku naafila, koo xam ne daan taxawee rajab di ci naafila wala mu di ci or, duñ ko seetaan mukk muy tiit wala muy jàq ci biir bàmmeel, duñ ko seetaan. Mbokk yi, xanaa lii for na lool ci rajab, weer wu for wi. Li tax ma indi la lii yëpp pour wax la rek ki nga xam ne moom moo si ñëw di Mawlana Sayyidi Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Nga xam ne rajab duhut ay caaxaan. Waaw, rajab duhut ay caaxaan, nañ ko fonk te ñun ñëpp ñu waajal dëkk bi nga xam ne moom mooy Taïba Niassène, inchaa Allahu tabaraka wa taala. Léegi nag loolu moom foofu la ñuy em ci wax ci rajab. Léegi nag ñu firi rek haaja fil qalbi kulli shajwin dafini. Dégg nga, su ko defee ñu daal di tëj darsu bi foofu ba beneen yoon, insha Allahu taala. Way wii Cheikhaani mën na abba moo ko way Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ci Taïba Niassène ak rajab. Haaja fil qalbi kulli shajwin dafini, mawlidu cheikh inda Taïba Niassène, barazat min xachaaya xaytu badali zafaratun manutatun bi anini. Waaye comme daaw firi woon nañ ko, at yu bëri ñu ngi koy firi. Oustaz Ibrahim Niang, téere boobu mu taalif, nga xam ne mi ngi ko tuddee muxtaaraat, dégg nga, min tarxibaat fi madxi maqaami saaxibi alfaydati walfutuxaat Mawlana Abi Isxaqa Ibrahim ibn Alxaaji Abdullahi Tijaani, noonu la tuddee téere bi. Soo demee téere bi, way na ci Taïba Niassène ay yoon, way ci rajab, way ci kilifa yu bëri, rawatina Imam Hasan Ibnu Seydi Ali Cissé. Way woowu ngeen dégg ma di ko wax naan waa ji wax na ko ci Imam Hasan naan anqazta New York is kanat wilayatukum, ci téere bi la nekk. Is kanat wilayatukum tabdu li ghetto Atlanta Dallas, di téere bu ama am solo. Dégg nga ko, muxtaaraat min arrajbaat fi madxi maqaami saaxibi alfaydati wal futuxaat. Waaw, kon Moom moo def noonu way wi te li mel nii man maa ngi ko njëkk gisee ci Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Nuuni ya bi Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Riyahi bu Tunisie. Bi mu def saaxir kabbil azma la taxlut ila liyaasi, boo demee Cheikh Ibrahima way na ko comme nii. Xool bu defee saaxir kabbil azma la taxlut ila liyaasi, dafay indi bayitam, dégg nga, bu indee bayitam daal di indiwaat oo sax axlaas bi nii. Moo tax macha Allah lu am solo la. Cheikhaani ne haaja yëngat na, yëngatu na fil qalbi ci xol bi. Kulle shajwin, gépp ak gilig, gilig mooy xal woo xam ne dafa yanji ñu suul ko, comme nga taal bi ñu toggee añ ba pare ñu suul ko dafay yut, loolu mooy shajwu. Dafiinin wada wuñ suul, mboolem luñ suuloon yëngatu na, loolu la bëgg a wax. Mboolem luñ suuloon, gàncax yi ñu suuloon jebbi nañ, mboolem luñ suuloon yëngatu na. Haaja fil qalbi, yëngatu na ci xol bi, kulle shajwin, gépp ak gilig, dafiinin gërë guñ suul. Lu tax mu yëngatu? Oustaz Ibrahima Niang mu ne mahbati nuuri, wàccuwaayu leer yi, faxri Saalum, puukare Saalum, wa siinin ak siin. Wàccuwaayu leer yi nga xam ne mooy puukare siin ak Saalum di Mawlaana Cheikh Ibrahim, mooy wàccuwaayu leer yi. Baye Niass taalibi bu mu téye rek, bu paree ci yow, foo wàcc ñu ne la borom leer nga, foo wàcc ñu ne borom leer nga. Yaakaar naa yaa ngi fàttaliku barke démb rek jotaay bi ñu dem ci Dakar, kenn du fa taalibe Baye, waaye biñ dugg see rek waa ji daf ne ñii bi ñu dugg si laa gis leer nangam nangam, te ñu gis nga nañ lëndëme ñuul kooku, waaye mu ne leer. Waaye Cheikh Ibrahima moom mooy def noonu, booy dem foo xamante ne ni yow rek yaa fay taalibe Baye, dana dugal ci yow leer goo xam ne dana la wóor leer gi duur sa leer. Waaw, ci gétt gi nga dugg rek weñ yi topp la, weñ yi duur say weñ. Ah, mahbati nuuri faxri Saalum wasiri. Kon wàccuwaayu leer yi mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Mu teg ci ne hayyaja, yëngatu na, annaara, yëngat ak jiqeeku, annaara safara, wal asa ak takk-takk, fii fu aadi ci sama xol bi. Waaw, lan moo ko yëngat, Oustaz Ibrahima Niang? Mu ne mawlidu cheikh yi, juddug sëriñ ba, inda Taïba Niassène, ci fa Taïba Niassène. Moo tax mboolem koo xam ne taalibe Cheikh Ibrahima Niass nga tey, sa xol war naa yëngatu, dégg nga, nga waajal Taïba, nga xam ne fi mu ne Taïba xew na ko ñëpp waajal, bu kenn ñàkk a dem. Mawlidu cheikh inda Taïba Niassène. Nga ne ko aca cheikhaani waxal, mu ne barazat, nee na tëll, barazat feeñ na, min xachaaya, tukkee ci sumay baljat, ci samay baljat, sama biir, min xachaaya xaytu badaali, fam fe feeñee ñeexal ma. Ahatu sami, ahatu sami, dégg nga, tongu tomb tombab lu mel ni naqar, tiitaange. As sa am mooy koo xam ne da nga tonk, da nga tonk, maanaam da nga mel ni koo xam ne da nga gis lu la yéem, jaaxal la. Loolu mooy ahatu sami. Min fuaadin xazinin, ci xol bu jàq, ci xol bu jàq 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 jàq. Mu ne fa tawaalat, daal di toftaloo nag. Oustaz Ibrahima mooy wax. Mu ne fa tawaalat, daal di toftaloo nag, la indal wuquufi ladayhi. Boo ne fa tawaalat daal di toftaloo, dag naan ladayhi fa moom sëriñ bi, indal wuquufi fa taxaw ga. Lan moo toftaloo? Déedéet, ca xol ba, xol ba mu daan wax min fuaadin xazini, xazini moom lay wax. Fa tawaalat, daal di toftaloo, ladayhi fa xol ba, indal wuquufi fa taxaw gam taxawee. Dégg nga, parce que bu tonkee mel ni koo xam ne dafa yëg tong, daf naan tekk rek, mel ni koo xam ne xamul lu muy def. La moo toftaloo? Mu ne zafaratun, ay himmat. Zafaratun, kuy jooy zafaraat, ah, manuutatun, wala boog zafaratun, ay ronqañ yuy tuuru, manuutatun yoo xam ne ña ngi ko jaxaseeg bi aniinin, ak ay binni, ak ay binni, parce que di binni, waaw. Ndeysaan, binni boo ko tuddee sa xel dana daj sëriñ bi Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, bu ko xaal ba ñëwalee ca ko ca lew na fay du tàkk, mu dugg néegam tëj, mu ne ñu dégg ko naan, mu naan radiyallahu taala anhu. Ah, néeg boobu néeg bu am chance la. Manutatun bi aniini. Mu ne wali qalbi, Cheikhaane wax léegi, wali qalbi, ñeexal na sama xol, ladayhi fa moom, wala minhu tukkee ci moom, ixtiraaqun ak lakk, ladayhi fa moom. Moom gi muy wax nag juddug sëriñ bi la ci jublu. Ladayhi yaani mawlidu cheikh.
Wa garaamun ak cofeel fu fi kulli waqtin, ci jamono ju ne, waxiinin ak saa su ne. Wa li qalbi ladayhi minhu istiraqun wa garaamun fi kulli waqtin wa xiinin, ak cofeel goo xam ne waxtu wu ne, jamono ju nekk la ak saa su ne. Ah, mu ne li qaridi ñeexal na suma tëralini way yii. Ustaz Ibrahima mooy wax. Fii baabihi, ci buntam, nazmu durrin, nooseeg wurusu dur. Waaye wali dem i ñeexal na samay ronqañ taxallubun ak rootin, rootin maanaam baset baset yi ronqañ yi di def. Moom lay wax taxallubun ak rootin, dégg nga, ah, min jufuuni, tukkee ci sumay mbari bët, tukkee, dégg nga de, ci sumay mbari bët. Mu mel ni Cheikhaani dafa la gis ngay romb, mu ne la: saaxi, eh yow sama àndandoor bi, saaxi bii la. Waaye yoo tax mu ne saaxi, eh yow sama àndandoor bi, xiif, taxawal, taxawal, xiif bii, taxawal ci man, taxawal bii fii ci Tayba uafiru lay diri di tilimal xab di suma lex bi. Fii ci Tayba lay diri suma lex bi. Ñu ne ko: Oustaz Ibrahima, loo wax? Lu tax Cheikhaani di diri la xam bi? Mu ne li unaaji, ngir ma déeyaaleeg haada al maqaami al amini, maqaama bu xóor bii, dégg nga ko, maqaama bu am kóolute bii, maqaama bu am garantie bii. Loolu moo tax ma fii diri suma lex bi, li unaaji haada al maqaami al amini. Dégg nga ko, Oustaz Ibrahima, loo wax? Mu ne wa alayhi, te ci maqaama bii muy Tayba fii, dégg nga ko, farashtu laa tàllal muhjata qalbi, dégg nga ko, muhjata qalbi, sama yuqu xol bi. Muhjatul qalb mooy la ca biiri biiri xol. Xol, dégg nga ko, muhjatul qalb, xam nga boo ne muqlatu ak muhjatu, muhjatul qalb mooy jëmmi xol. Waaw, muqlatu mooy jëmmi bët. Moo tax ñu ne nagu bët, bu ñu ne muqlatul ayni mooy nagu bët. Muhjatul qalb mooy nagi xol, mooy jëmmi xol bi rek. Dégg nga, wa alayhi farashtu muhjata qalbi wa jufuuni, ak samay mbari bët, min turbihi, ca fu suufam sa may diri rek, wa jabini, ak sama jëbi di ko diri rek. Ñu ne waaw Cheikhaani, li tax ngay def lii di diri nii sa lex? Mu ne inna min turbihi, naka suufam sii, badaa la feeñee kullu tibrin, bépp sepre ci kaw suuf. Am na beneen riwaaya boo gis mu bind badaa kulla turbin, suufam si ci la suuf yëpp feeñee, waaye suufam si ci la sepre yëpp feeñee, mooy si la mboolem suuf si feeñee. Mooy la naar bi waxoon Mawlana Alxaaji Abdullahi: tawattana Kawlaxan wa bihi taraqat wa jallat an mawatini Sénégal. Dégg nga, Kawlax ci yow la nekkee dëkk, dégg nga, gën a màgg mboolem dëkk Sénégal yi. Dégg nga, mu ne wa bi yumnaahu, ci barkeem bi, yumnu kullu yaminin, kullu yaminin, la barke lépp lu barke nekk. Suufas Tayba ña ngeen Tayba ña seen la barke lépp lu barke nekk. Wa bi yumnaahu, ci barkeeb Tayba ña seen suufam si, yumnu kullu yamin, la barkeeb lépp lu barke. Xam nga yumnu mooy barke. Ndeyjoor lu tax ñu tuddee ko yumnu? Yaminu mooy dafa barke. Waaw, ndeyjoor dafa barke. Waaw, xam nga ci jëmm, loxo rek mooy li nga xam ne mën naa dimbale mboolem jëmm ji, te benn ci jëmm ji mënu koo dimbale. Waaw, bët ak làmmañ rek ñooy si tane. Waaw, bu dara doxee loxo, dalee loxo, bët mën na koo xool waaye mënu ci dara. Mën na koo gis de waaye mënu ci dara. Làmmañ mën naa wax ne sama loxo bi def na nangam. Lu ci nopp man, sa karaw bopp yi lu mu ci man, sa tànk yi lu mu ci man, tus mënu ko ci, bakkan bi lu mu ci man, loxo rek moo man loolu. Moo tax taxawaayu Baay Ñas ci nit mooy loxo. Waaw, moo la mën a lépp te mënuloo ko dara. Waaw, moo la mën a lépp laa wax, Cheikh Ibrahima moo la mën a lépp te mënuloo ko dara. Looy defal Baay, yow la koy defal. Xoolal yow taalibe bi, yow laay waxat, yow mi may déglu, yow laay waxat, xelaatal ci sa xel mi loo xam ne soo ko defalee Cheikh Ibrahima daf koy jëriñ. Mu doon loo xam ne dafay rëy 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 ba bàyyi daf koy xam te kenn mus koo may lu ni mel. Te mus koo xam, maanaam da nga koo may loo xam ne fekkee ko woon. Xam nga lu mën tax léegi nag ñun comme xalaat boobu daf ñoo sonnal parce que fay ko dafa war. Moom mu noppal ñu rek. Iza saluhat ma baynakum wa bayna rabbikum faqad balagtum xaayata ikraami. Bayit bi yàgg naa ko wax fi ba léegi mokkal leen ko.
Yii nii bu ngeen déglu waxtaane sax dafay jar ngeen di jël kayit di ko toxal yenn abyaat yi nga xam ne bokkul ci dars bi, ngeen koy jël di ko mokkal. Da leen di jëriñ. Comme xamagoo neexu xelam boo déggee mokkal kay. Waaw. Dégg nga ko bu baax. Moo tax mu ne fu ma tolloon inna min turbihi bada kullu tibrin wa bi yumnaahu yumnu kullu yamini. Ustaz Ibrahima mu ne minhu ci bàyyi la jógee, fiihi ci bàyyi la ne, ilayhi ci bàyyi la jëm, kullu muraadin bépp càkkutéef. Bépp càkkutéef ci bàyyi la jógee, ci bàyyi la jëm, te ci bàyyi la ne. Radiyallahu anhu. Cheikhaani loo ko feeloo yow? Mu ne wata badda te feeñee na min yoonihi ci yoonu baay wi kulla yoonin bépp yoon. Yoonu baay wi, yoonu yoo gis ci yoonam wi la saison. Yoon woo gis rek ci yoonam wi la saison. Moo tax lu mas a fekk nit rek mën na la ci wax loo xamul. Chrétianisme dégg nga ko, bu taxawee ak ñoom wax leen luñ xamul. Xataa gaa ñi nga xam ne ñooy dégg nga léninisme yeeg, taalibe Napoléon yeeg, dégg nga Auguste yeeg, ñoom mboolem ku Cheikh Ibrahima dem rek radiyallahu anhu, philosophie yeeg, ñoom ñëpp kenn ku ci ne li nga ne mën na la ci wax loo xamut. Radiyallahu anhu. Kon kay wata badda min yoonihi kulla yoonin. Ustaz Ibrahima mu ne inna qalbi, naka sama xol bii, raxmal masaawi, ànd ak toroxta. Mu ne inna qalbi raxmal masaawi wa jëfnin. Inna qalbi, naka sama xol bi, raxmal masaawi, ànd ak toroxtaandeeg ñaawteef yi yëpp ak bon bon yi, wa jëfin ak beccingal gi, maanaam jam fageeg yooyu noonu. Ak li muy wuruj rek moom xol bi, ak ñaawteef yi ma xam yëpp, ànd ak loolu yëpp, maa ngi lay wax ne xol bi moom bikka ci yow zula waatin, borom ak cofeel la, wa shawqin, dégg nga ko, dégg nga ko, ak cofeel gu ànd ak nammeel, rahinin goo xam nañ koo tayle ci yow. Yow rek laa bëgg. Ak lu mën a xew, yow rek lañ bëgg. Sëriñ bi, yow rek lañ bëgg. Yow rek la ñuy déglu. Mu ne in takku, bu fekkee dafa nekk xaamilan di aji giif, fay nekk naka yow baa un baaga. Waaw, baa un baa nga, baa ug lan la? Xanaa baa u barru la. Yow yaay barru, maanaa yaay ku baax gi. Bu fekkee ne sama taal bi dafa fay, yaay ku baax gi, xam naa ne danga ma ko taalal. Fa in takku xaamilan fa innaka baa un. Baa un qabla raa in, balaa raa, wa aynun, dégg nga ko, ak ayn, wa aynu xaqil yaqini, ak ayin gi nga xam ne mooy xaqul yaqin. Ndax ayin, dégg nga ko, aynu ayin, bu fekkee aynu jëmm la, janoo la ñuy defal. Te bala ngaa am janoo da nga am xaqul yaqin. Yaa ngi dégg? Innaka baa un qabla raa in wa aynun. Dégg nga ko, baa qabla raa, baa balaa raa, baa balaa raa. Bu fekkee raa ngay njëkk ne baa rabbu la. Bu fekkee ne baa la, nga xam ne kon barru la. Moo tax mu ne in taku xaamilan fa innaka baa un qabla raa in wa aynu xaqul yaqini. Mu ne ko anta yow Cheikh Ibrahim insaanul uyuni, yow yaay insaanul uyun. Insaanul uyun mooy nitu bët, nitu bët bi. Xam nga baati nitu bët boo ko waxee nit kenn du xam li nga wax lan la. Waaye lim la bëgg a wax mooy nagu bët. Bu fekkee bët yi la ci jëmm, li am solo ba tax muy gis la ñuy ooyee insaanul uyun, insaanul ayn. Dégg nga? Bu fekkee ne aynu bi jëmm la ci jublu, insaanul ayn mooy lii déroulé ci jëmm ji ba nit ki nite, ba tax nit nite. Cheikh Ibrahima bu la jàppee ba delloo la ci sa aslu, boo dikkee da nga nite bu baax a baax a baax. Da nga xam sa bopp, da nga xam Yàlla, te ku xam Yàlla xam boppam. Da nga ràññee, doo ko jaawale ak yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doo jaawale melo ak tur, dégg ko, doo jaawale jëmm ak leneen. Dégg nga, day moo ngi noonu. Anta insaanul uyuni wa aynun, te yaay jëmmu ji, baarizun bu da aji feeñ min ka ci yow, baarizun aji feeñ la min ka ci yow, kulla raa in wa siini, bépp raa ak siin. Raa ak siin mooy lan? Sirru. Waaw, sirru. Mbóot moo gis rek mi ngi feeñee ci yow sëriñ bi.
Mawlana Cheikh al Islam, yow mi nga xam ne yaa ngi ñu ñëwalee ci weer yi nga xam ne de moom mooy weeru rajab. Ah, ndeysaan, dégg nga, mu ne aw yakun wala nekk min ka ci yow, aw yakun wala nekk fii ka ci yow, baadu reynin, lenn ci reynu. Reynu mooy xoomaag xoomaag. Fa kam ñaata an xaynin ci ay an xayni qalbin, fa kam ñaata an xayni qalbin ci nëx-nëxi xol yoo xam ne asqat rotal nga ko, nuqtata xaynin, dégg nga ko, aw nuqtata aynin, nuqta jëmm. Ñaata nëx-nëxi xol yoo xam ne yaa ko rotal, yaa ko génnee ca xol yañ nekkoon, yow sëriñ bi Cheikh al Islam Mawlana Alhaji Ibrahim. Ah, mu ne ko daala dañ ne minkum ci yow anil wujudi ci mbindeef gi, dégg nga ko, wa bal, dégg nga ko, an kulli qalbin, wa bal li am kay waxuma mbindeef yi kese, waaye an kulli qalbin ci bépp xol bi ka ci yow in jala lahu ñee ko kullu raynin, bépp xomaag xomaag, bépp raynu. Raynu buñ ko waxee, boo demee ci alquran suratul mutaffifina, Yàlla kalla bal raana ala qulubihim. Boo demee ci tafsir ba, sharakat yi wax nañ ne Yàlla doomu aadama bu defee bàkkaar, mu ne buñ toogee, dégg nga ko, li nga xam ne xappal nañ ko ko pour mu tuub, tuubut, mo dañuy toqal benn toq toq bu ñuul ci xol bi. Bu defaatee beneen bàkkaar te tuubut, ñu toqalaat. Bu defaatee beneen bàkkaar tuubut, ñu toqalaat. Léegi nag toq-toq yooyu ni nga koy imaginer pour xam mooy kayit gu weex gee, xam nga dafa weex tàll, nga jël comme bigi feutre bu ñuul xooj ko, bët bu sere nga toqal ci ak toq-toq, bët bu sere nga toqal ci ak toq-toq. Bu yàggee kayit gi nuy mel? Ñuul kukk, boo ko fóotee mu yàqu, boo koy fóot mu yàqu. Léegi nag xol bi nga xam ne dafa ne ci faydu la ne, bu fa xeexee ba sàgganee noonu, fexe ba ñuulee noonu, nga xam dafay am ñu muy bañ, am ñu muy soxoree, am ñu muy kiñaane, am ñu muy boddu, am ñu muy, am ñu muy, am ñu muy, dégg nga ko, bu la bàyyi defaree nga yàq sa bopp, kenn mënatu laa defar. Waaye sa raynu yooyu lu mu bëri bëri, bu ci Cheikh Ibrahima jotee du doon këyit gu ñuul, waaye dégg nga ko, morso bu weex la boo am ay ñuul ñuul. Bàyyi dana ko fóot, eau de javel ko, defar ko moom set. Boo sàgganee nag nga xam ne sax càggante la, waaye sëriñ bi moom li ko war def na ko, radiyallahu anhu. Moo tax mu ne ko bi kan jala kullu raynin. Mu ne mawlidu cheikhi, juddug sëriñ bi, buñ ne sëriñ bi rek Cheikh Ibrahima lañ ci jublu. Inna baynaka, nekk naka sa diggante, yëpp du la feeñee nuuru xaqin, leer ak Yàlla, fi qalbi kulli razini, dégg nga ko, ci xolab képp koo xam ne, dégg nga, ku am ak setantal la. Waaw, fi qalbi kulli razini, ci xolab képp koo xam ne ku am tamyiz la. Ah, ndeysaan, képp koo xam ne am na tamyiz rek, dégg nga ko, leer ak dëgg, leer ak Yàlla dafay feeñ ci ki nga xam ne ci xolam na bu mu ne fatabadda, daal di feeñ min ko ci yow almuraadu, càkkutéef, dégg nga ko, wa asna, daal di leer càkkutéef loola, maa kullil biqaa'i, ànd ak bépp pakk, bépp place, azamu buuni, gën jaa màgg ji, dégg nga ko, xaajo. Ah, mu ne talaat, fenk na fii burju suudi, ci burju suud. Burju suud nag ci xam-xamu, dégg nga, ci xam-xamu almu nujum lay gën di feeñ. Bu fekkee ne kii xool dafa xool gis ne kii mbiram ci burju suud la ne, mbiram dafay baax. Waaw, burju suud, burju mooy ngunu, ngunu mooy jaarukaayu biddiw, ngunu mooy jaarukaayu biddiw, fi biddiw bi di jaar. Léegi nag biddiw yi seen bopp daf ci am bu ñuy ooxee suud, dégg nga ko, suud, dégg nga ko, am na ñu ne saadu suud, am na sax ñoo xam ne saadu suud lañ koy ooxee, dégg nga ko, nga xam ne ku mu tombeel rek sa mbir, alhamdulilah. Yaa ngi dégg, mu ne ko yow na sa biddiw mi ngi feeñee ci burju suud. Mata ma sajadat, waxtu wum su jootee albadru weer, taamisaatun, bu da aji far du juunin, dégg nga ko, ci ay lëndëm boo xam ne dafa dugg ci biiri lëndëm moo weer, dégg nga ko, yow da nga naan tëll feeñ ci burju suud. Waaw, waxani an, ñu ngay ndokkeel, ñu ngi lay ndokkeel yaa taybatu, yaa tayba, waxani an, ñu ngay ndokkeel ba tey, ndax xat badat feeñ na fii ka ci yow shamsu ilmin, jantab xam-xam, ah, wa diinin, ak jantab xam, ak jantab diine. Xat tabaddat fii ka shamsu ilmin Wa diinin. Feeñee na ci yow jantab xam-xam ak jantab diine. Feeñ na ci yow jantab xam-xam ak jantab diine. Moo waa Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu: alamani al yawma indiraasu sunnati maaxi dalaali qaidi lil jannati. Métti na ma lool tey far giñ far sunna si, dégg nga ko, maaxi dalaali, ki nga xam ne moo far réer, di yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag comme dafa gudd, foofu lañ koy emale. Jantab diine emut ci nekk jantab diine. Wa tuqan, jantab ragal Yàlla. Wa istiqaamatin, jantab njub. Wantixaalil jamii, dégg nga ko, ak xenali ñëpp. Al ibada jaam, dégg nga ko, jamii al ibadi, wantixaalin li jamii al ibadi kulla maunin. Wantixaalin ak xenale, maanaam buubal, li jamii al ibadi, mboolem jaam yi, kulla maunin, bépp ndimbal. Jant boobu mooy jant bi nga xam ne moom moo feeñ. Kon nag incha Allahu bu subaa rek ñu continuer ci darsu bi, ndax lii ma jàng nii haaja fil qalbi nekkul ne moo tàmbali téere bi. Bu subaa buñ ko eggalee dañuy door téere bi. Téere bi mu ngi ciy way tay bañ a seen fa la njëkkee: awxa ila qalbi al ashiqi bahaau anna al mahabbata nicmatun wa qadaau wa xakat muna anna al uhuda amanatun li adaiha fardu tuqa wa wafaau wa jara ala xukmi almuhaymini mawcidun labbat nidaahu ma'rabun wa rajaau wa daa ala waqfi almadaamici manzilun, dégg nga ko, ahdu almaqaami fi raxbihi, dégg nga ko, furqaau aw furqaan. Nii moom la indee téere bi insha Allahu taala ba way wi jeex. Yaakaar naa indil na ko ay way boobu mooy bi njëkk ala kullin, dégg nga ko. Ñaareelu way wa ma nga tàmbalee: man al karimu fa ammati al arjaau min taybatin shufiyat lana al asqaamu dabbat ala al afaqi anwaaru alhuda zaalat biha alzulumaatu wal awhaamu yaa mawlidan ndeysaan wajimal masaqiu xawlahu lam tati qattu mathilika al ayaamu. Boobu mooy ñaareel ba. Ñetteel ba: bariqat bawaariqu, dégg nga ko, nasimin li rubaabi burjul xafaa'i wa zalat kullu xijaabi. Loolu yëpp mi ngi koy way ca rajab ak ki nga xam ne moom mooy Taïba Niassène. Incha Allahu taala bëgg nañ nit nag bëgg rek la am nekkul lu bëgg man ko, waaye bëgg nañ incha Allah ànd ak lii bis bu set rek buñ mënee def benn dars wala ñaari dars incha Allah ci préparé li nga xam ne mooy Taïba, nga xam ne ñëpp ci war a dem. Yal na Yàlla indil ñu ko ci barke Baay, bépp barke bu mu indi rek Yàlla buñ ci kenn ëppale ci barke Baay, barke maam Alxaaji Abdullahi radiyallahu taala anhu, barke maam Aïchatu Jànqa. Lépp lu ci leer wala du noonu, ñu xam ne ki ko doon jottali moomu xam-xam rek, waaye lépp lu ci leer, lépp lu ci leerut te du noonu laay wax, ki ko doon jottali moomu xam-xam, waaye lu ci leer rek ñu xam ne Baay la mooy waxee ci la muy jiitu ci nopp yi dégg. In uridu illa al-islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Seen mbokk la Ahmad Dame Niang, Sénégal bi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.